Mbëggeel ci yow day gën di màgg. J'adore moo ñu def toggukat yu mag. Lu ñu ci mën a toggu, ñépp koy bëgg. Diwlin bari na, waaye J'adore mooy dëgg. Neexul ba neexul, mais dañu laa bëgg. Suñu waañ J'adore lañ ko ubbil ndax moo fës. Muy ginaar, yàpp wala jën, yow rek leen ci taamu, J'adore moo ci mën. Riche en vitamine A, huile J'adore. Saf say beignet, def sa mayonnaise J'adore. Huile tournesol raffiné J'adore. Ñoo la fal, ñoo la fal, kenn du la follee.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal. Yéen a ko doon laaj, egsi na, seen site bu bees bi nga xamante ni moo lëmbee jamono, Sunu Jotaay. Ah mais site boobu nag moom mooy joxe information yu wóor te leer. Li gars yi naan fii la mburu mi xoyom xoyome. Képp ku bëgg a xam lu xew ci réew mi, fii ci biir Sénégal, biti réew, Afrique, Europe ak adduna bi yépp, dama ne bësal sa baaraam teg ko ci Sunu Jotaay, mooy site bu bees bi. Information yi fa lay génnee yu wóor te leer, fa la mburum xoyom xoyome. Kon nag àndale la ñun ci weeru koor ba mu jeex ak site bi nga xamante ni mooy Sunu Jotaay. Ca kaw ca kanam.
Rek teg bëm ma ñëw.
Kon nag mbokk yi, gis ngeen ñu ngi nii Prestige Food. Prestige Food kenn du ko laajtee ci. Dama ni képp koo xam ne yaa ngi préparé korité, bëgg sa korité neex, am lu baax, yaxanal sa poos, àndal ak Prestige Food. Bàyyi leen grande surface yëpp, ngeen préféré fii. Kees waa yëpp fii la ñuy nduggee. Boo bëggee ceeb, boo bëggee diwlin, soo bëggee soble, lépp loo xamante ni ndugg la bu jëm ci wàllu korité bi, ñoo ci gën a gaaw te ñoo ci gën a baax la, ñoo ci ëpp qualité, te liñ lay jaayee prix bi day baax lool. Ñëw leen ànd ak Prestige Food. Fii grande surface la comme ñeneen ñi, te consommation locale la ñu wax. Gars yi, ànd leen ak Prestige Food en face complexe Dernier Brochet. Kees yëpp xam nañ ko, moo xew ci jamono. Kilifa yëpp fi la ñuy nduggee, kees yëpp fi lañ préféré. Kon ànd leen ak Prestige Food, neexal seen korité. Man Serigne Gagne ak tous les artistes, fii rek lañ préféré. Yéen nag gaaw leen gaaw ngeen ñëw Prestige Food.
Gaïndé, le roi des matelas. Gaïndé, le roi des matelas. Gaïndé, le roi des matelas.
Dangay jóob tuuti am lu bari, jaamu Yàlla féete ko yóbbul woori. Joobal tuuti am lu bari, Yàlla woote ñu màggal weer wi. Naa ci def sama dooleeg sama kàttan, woor weer wi jox ko àqam. Yaa xabibi yaa Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñooy. Yow weeru ngëneel gi yegg si waat na, góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na, loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor de benn weer, Ramadan mubarakay.
Sama waa ji, Yàlla na fekk mu mat waay. Daama ñëwal, am nga gan. Sama géer gi yegg si na. Sama waa ji, sama waa ji, Yàlla na fekk mu mat waay. Ana daama?
Déggal loolu, maa ngi.
Jeeg bi laa àndal ñu agsi la. Kor Sëriñ Gañ.
Cëm.
Jëkkër na la nopp teg la ci place, say jëkke bëgg la, say nopp ci la. Bu jëkke bëggul, goro bëggul, goro gërëmul, kenn bëggul.
Jonga ma.
Looy def ca kër ga?
Dara.
Sama waajee la ak si tey suukaru ko.
Jeeg bu jonga ma de laa yor.
Maa la wax lii. Waaye mbuus mi diis na nag. Diis.
Am classe.
Maa la wax.
Am feeling. Bismillah ma. Yoo xam nga ne moo seet koo seet si ku ne mu teral la.
Aywa.
Aka jonga ma.
Kor daama.
Waa Xadi.
Namm naa la nag.
Yaa ngi.
Maa ngi.
Yàlla mën na lu ne.
Xadi Mbaay dee ngi nii rek.
Mënu ko, Yàlla mën na lu ne. Waa chéri mon amour. Moo jonga ma de. Xëy jàkkaarloog yow rek nga mel ni tàngal rek. Xoola journée Serigne Ngagne filaaw. Da nga koo sauvé. Sauvé nga ko def.
Jonga ma de la def neexi ree. Ay waay waay waay. Maa yéex a tuxu nag.
Ah?
Dama yéex a tuxu, waajaa ngi.
Man nag samay rab, xam nga lu muy bañ? Kuy transhumé. Transhumance bënuma ci dara, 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 dara. Mënoon ngaa yem fa nga newoon de.
Maa ngi yem jikko. Man fu dëgg na rek falaa ne. Te xale bii, macha Allah, la nëbbatuwul ñëw fi. Yorul faux visage. Sëyul ca àll ba dikk. Moom daal xam naa ne ndey indil nañu ko rek mu doon ku baax dugg ci suñuy loxo. Barki démb nii mu la defal la ma defal. Ni ma bala maa dem ci sama jëkkër dinaa ñëw ci yow sama géwél bi. Teral la ba nga teet te dara yënguwul. Mënoon ngaa ñëw fekk ma ci kër gi déjjati ma nag. Waaye defoo ko, dangaa bëgg say njëkke. Lu ñu bëgg nga bëgg ko.
Dangay Yàlla dogal. Tuuti, am lu bari, jaamu Yàlla féete ko yóbbul woori. Joobal tuuti, am lu bari, Yàlla woote ñu màggal weer wi. Naa ci def sama doole.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi ziar ñëpp, di rafetlu tamit aussi li nga xam te ne mooy jotaay bi. Waaw, di jégalu nag ci kàddu yu may yëkkati en tant que xale, ndax ay mag waruñoo toog, xale bu ndaw di yëkkati ay kàddu seen biir. Waaye lépp rek xëy na cër bu ñu ma cëralee muy waa mairie bi. Donc lépp li nga xamante ni moom mooy jublu ci li nga xamante ni moom mooy élection wu chef de quartier bi, ñun suñu jotaay ñoo ko war a couvrir. Moo tax ñu yabal ñu fi. Donc boo defee ñu sottante gën xalaat aussi, xam ku nekk lan mooy intention ci li nga xamante ni moom mooy ci li ñu jëm muy élection pour chef de quartier bi. Donc di wax nag, man li may ñaan mooy que ni élection yi na nekk élection yu transparente, maanaam yu mucc ayib, élection yoo xamante ni donc du am njuuj njaaj, lépp dina jóg ñu teg ko ci yoon, ba képp koo xamante ni Yàlla wala ak askan wi tànn nan la, teg la ci rek, teg la ci bopp quartier bi rek, donc ñu xam ne loolu ndogalu Yàlla la. Donc loolu laal moo doonoon kàddu yi. Waaw, dinañ déglu nag ba xam ku ci nekk lan moo ciy xalaatam.
Je demande ma parole.
Ah, ok, tu as la parole.
Tu as ma parole.
Oui.
Bon, man moom bu dee man pare naa, wàcc naa ak samay bokk. Te li am solo ba am solo mooy li ne ci quartier bi, quartier bi incha Allah ci kattanu borom bi dinaa déjjati ki fi ne ak ñi fi ne, bëgg ko ñi fi ne, maay gañe incha Allah. Incha Allah man maay gañe te maay jël quartier bi incha Allah, man la nu fal, man la nu wóolu, loolu moom waxatuñ ko.
Mbaye, Mbaye, gis nga nit am na loo xam ne boo koy wax da ngaa war a modérer sa langage. Kii kilifa la, du sa moroom.
Waaye Yàlla mën na lu ne. Yàlla suñu borom mën na lu ne ndax daa jaboot. Waaw kay. Waaw, waa chéri Coco. Noo def ak koor?
Maa ngi nii rek.
Mbaa xam nga ni bëgg naa.
Yow boo bëggee rek ma bëgg. Ndax nee naa man yéenay samay xabibi. Te damaa fas yéene jàpp.
Bi rek nag daama ma yuuxu.
Fu mu ne nii damaa fas yéene jàpp te dootuma bàyyi.
Dëgg la.
Man ci yéen rek laay seey. Man ci yéen rek laay fas yéene seey, waxuma sëy sax ndax sa léegi sëy day tas.
Waaw waaw.
Man damaa bëgg sëy ci yéen.
Déggal li.
Réewu.
Waaw.
Réewu.
Waaw.
Waaw. Sama njaay bi jéeg riik, ab jéeg day dëju. Moo bi de la indi, moom la trouvé. Jéeg riik.
Ma ne woon naa ñëw indil la suukaru koor.
Déggal loolu.
Ci lu baax rek nag.
Lu mu fi indi nag da koo xeeb. Xam nga lu tax? Da nga koo jël en charge ak Bella. Sëy la ko sëy bi, geer la ko geer bi. Mu dikk ngeen yaatal ko, sëy njëkke ci la. Dama ni bu njëkke gërëmul, goro gërëmul, jarbaatu jëkkër gërëmul, ku gërëm fi mistère.
Waaw, keneen ku gërëm ku ne sax nañ leen damm ay tànkam.
Barke Yonent bi. Ngeen bëgg ko nag. Mënoon naa ñëw ngeen takkale ko seen càmmiñ, waaye da ngeen koo jël uuf ko def ko ni rakk ju ngeen bokkal ndey ak baay.
Geer bi ñoo dox dox bi.
Gis nga saako bii mu la indil, moom laa yóbbu kër Bella, lii la la defal. Gis nga ko. Génneel CFA bi sama waa ji, kuy door a mën kuy saaga.
Waaye kuy boole ñaar ñëpp moo mën ñëpp.
Bàyyi nga ni
kuy doore di saaga di matt di rëqe moo mën ñëpp.
Jëlal li baatare moo riis nag te riis nu muy joxee. Jëlal lii ci say njëkke. Jéeg gi dañoo bàyyi woon suukaru koor, yaa ko xewalaat de. Dafa bokk ci sëy nag. Jéeg bu dul joxe suukaru koor binduma la ci liste jéeg gi.
Déedéet.
Maa la wax li de.
Day farata.
Démb nii la Démb nii la ma sama waa ji defal Zeyna Diouf kor ba xaw.
maam bàyyi woon ba tey mu ngi fi.
Suukaru koor gu ni muut li moom la la sa jeeg bi andil. Teg ci 6000.
Boole koog xeeb.
Waa déggal ni muy xeebe, boole koog la.
Xeeb.
Maurice nag.
Non, kii lu mu def baal naa ko. Lu mu loo def baal naa la, looy bëgg a def it baal naa la, loo def ñoo ca ànd ak yow, loo bëgg a def mbaa nga xalaat ko ñoo ca ànd ak yow ni ca sabax.
Yow nan ngay jàkkaarloo kii di ko wax ay affaire suuf bu nu sàcc ak ay don yu ñu jël ak ay lii façon wax bu na nga wilimaane ko fi. Damaa bëgg nga xam fi ngay yem ak kii. Dégg nga li ma la wax? Te wax ji nga wax tey na njëkk tey na mujj tey, waroo jàkkaarloo kii di ko ko wax.
Waay yow, waay yow Fall, man nga àndal wala kii nga àndal? Fall, yaa ma wax wax ji.
Man pour man damaa yaakaar yow da nga am problème. Est-ce que yow war nga jàkkaarloo kii di ko laaj kan nga àndal? Waaw. Yow boo tëddoon ba guddi ñu yeele ni la pëkk pëkk 4 heures du matin nga yeewu, yow waroo xam kii kan la àndal.
Kon jëfe naa fekk lay def.
Xam lu ma la bëgg a xamal? Gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Yow yëgal ne pare nga ak say mbokk, mais bul xam man ci lan laa nekk. Benn, ñaar, sama biir kër nga nekk. Ñett, dañ laa laaj rek nga wax, waxal lu normal, mais bul dépassé kenn.
Man réunion ma fi.
Non, dama lay wax.
Ab réunion moo ma fi indi.
Kii li mu yor muy site bi nga xamante ni mooy couvrir élection yi. Muy sunu jotaay. Ñi ko yónni dañ ko wóolu.
Dëgg la.
Te duñu joxe benn information bu leer, lu leer lañu joxe. Kon fii dara mën a fexe.
Waaye nag fexeel ba seen site bi ñëpp la fi nekkal.
Dëgg la.
Bul dagg samay wax, bul wàññi say wax. La ma wax waxoo ko rek, ñëpp la fi nekkal. Ah, du yow dong la fi nekkal.
Amul benn problème.
Bañ na ko ba suñu jotaay la tudd, ñëpp la fi nekkal.
Jeex na.
Waaye man dama am programme. Ñun kat pare na.
Yow nag Fall, da nga maa trahir. Da nga maa trahir. Jëf ji nga wax fii, xam nga billahi bett nga ma. Yow ya jëf ju ñaaw nga ma def. Ndax yaa doon sama directeur campagne.
Man.
Yow ñu ñëw ba toog fi nga wax xel li wax ju mel nii. Yaay di nga ko, dina la coûter cher nag. Maa la wax lu mel dina la coûter cher nag.
Ok, di calme, di calme papa, ah. Donc grand. Man tamit aussi bëggoon naa xam lan mooy sa, maanaam sa toogaay fi quoi, lu ko waral donc.
Bon, man sama toogaay fii bëri na lu ko waral. Mais day am lu si tuut luñ ci tënk rek. Dafa man damay politique, mais xaw ma politique nii ko gars yi di defee.
Yow maanaam bis boo dematee ba mënatoo, ñun ñooy nekk say garde corps, ñëw fa séene laa gérer mbir mi. Déggoo ma de. Mag Bella takku nanu ba mel ne sayu naanaa.
Maa la wax lii.
Bul lijjanti ma Samba, bul lijjanti ma Demba. Lu la waay wax bindal sa digg ginnaaw gi mer di jéggil mu jàll. Du takk fenn. Ngay dox doxu bandi ci biir kër gi te kenn du la mënal dara. Boo demee nag ba jaaxle ba mënatoo, woonu ñooy say support.
Eh waay ne ko jéeg riik, jéeg bu ndaw riik, ab jéeg day daju, jéeg riik, jéeg bu ndaw riik.
ñooy Samba support yi ñoo ngi ni
A xoolal, say njëkkee ma fi yónni ni naa la gërëm.
Waaw waaw.
Say njëkke ci la, mu yéen say goro ci la. Ana madame Diouf. Macha Allah, sama waa ji kenn demul bala. Kor Moussa Diouf. Sëtu buur Siin Kumba Ndoofeen bi seede woon Serigne Touba. Mën naa ne.
Mën naa ne.
Góor gi la Yàlla booleel nee na yow la aimé. Doo emprunté jeeg, doo ko sóoru say maas, doo ñaan sa morom xoo jëlal bët bi dama koy reye ci côté.
Man yow dama laa bëgg.
Maa la wax lii.
Dama laa aimé.
Mon amour.
Oui chérie.
Ma habibti. Nii daal laa defoon ak yow boole kook xeeb.
Yàlla mën na lu ne ndekete.
Moom Alib.
Waaw.
Li jeeg ji bëgg.
Léegi nag dama ne woon naa ñëw rek indil la.
Li yokk feer gone yi, di yokk feer ci mag ñi, yor vitamine yépp. Kii dama koo bëgg. Ndax foo ko woo mu wuyu la.
Daa demoon usine ba. Li mu ci joxe ci alib bi.
Ah, yow tamit moom.
Daa ma alib bi kii téemaa jug lëmbalal ko ci alib bi. Téemaa jug lëmbalal ko. Waaw, wax nga dëgg de.
Boole kook xeeb, maa ngi ñëw egg kër.
Foo jëm?
Ma bëgg dem.
Duma ko def.
Sey sey bi.
Dangay yendoog man. Ñu ndogoondoo fii. Nga bàyyi ko foofu mu ndogu fa.
Yàlla tere na.
Ah, d'accord.
Bàyyi ma dem sey sey bi.
Kii day
xam nga dama koo tàmmal yu baax. Su ma gisul rek bët yi day lëndam.
Bon, sama taxawaay fii aussi taxawaay bu mënul ñàkk la, parce que man maay directeur de programme, directeur de campagne plutôt, Serigne Ngagne mi.
La ilaha.
Te wax dëgg Yàlla, loolu tamit saytu naa lu yàgg ay nit. Waaye peut-être li mu gis ci man ak li ñu échangé, ma wax ko ko, wax ma ko, doy naa ko, doy na ma.
Dëgg la, dëgg la.
Te it dama xalaat ni politique moom, lu wax ji bari bari bari, il faut nga am programme bu positif, loo xam ni nit ñi mën na leen a jariñ, koñ bi, askan wi ak surtout la jeunesse.
Booy maire, mënoo tënk li ngay tënk, ñun ñu dem, dañoo am yitte ñu war a dox.
Waaw, lu am solo lay
Da ngay bàyyi kii mu eggale. Kii directeur de campagne la, da ngay bàyyi directeur de campagne mu àggale. Da ngay bàyyi directeur de campagne mu àggale.
Je vais terminer sax parce que Mooy li ma lay wax rek début bi, parce que booy xeex dara, d'accord, di nga wax, waaye xëccoo xeex taxulaa am dara. Waaw, techniquement ak mature ak programme bu baax moo la mën a may dara, parce que loolu ngay mën a amee nit ñi di jàppale la, votel la aussi ba nga mën a jot li nga bëgg. Soo ko jotee nag, li seen mbébét nga def ko. En tout cas daal, jubóo naag Serigne Ngagne te xam naa ni incha Allah dinañ gagné élection yi bu soobee Yàlla.
Ma ni booy, woy wi daanu waa na teel a daanu rek.
Dëgg la, dëgg la.
Woy wi yëkkati nañ ko ba ca kaw. Daa war a daanu, na woy wi teel a daanu.
Incha Allah.
Gis nga, man ak kii bokkunu.
Dëgg la.
Ñun dañoo am programme. Suñu programme bu ñu ko tegee, dëkk bi xam li ñu bëgg ak li ñu yéene, dinañ ànd ak ñun. Dinaa ko
Kan moo amul programme? Yow laay duma ba nga jom.
Yow amoo programme.
Yow yaa amul programme.
Amoo programme.
Luy sa programme?
Amoo programme.
Luy sa programme?
Du ma la ko wax.
Waxal sa programme.
Du ma la ko wax.
Man ne du ma la wax sama programme.
Mais public
Boo taxawee ànd ak sa kii mu taxaw naan falu Yàlla la ak liggéey nit ñi bëgg la, te man gëm naa sama bopp man.
Dinaa duma de.
Yow laay duma.
Bu ko tee dimanche ba ca njëkk.
Dëgg la.
Yuuxu dina jub fu ñu ko Yow nag.
Nañ ca dem. Yow doo lekk ginaar.
mënoo am programme.
Ginaar doo ko lekk.
Ndax nit mënut a ragal jabaram di am programme.
Yow kan?
Sa jabar sama drapeau la jël confisqué ko.
Waaw.
Téye ko ca kër ga.
Waaw, li tax ñu confisqué ko?
Ah.
Lu tax ñu confisqué ko?
Ragal sa jabar. Yooyu yëpp mooy da ngaa ragal.
Yow mii de, yow nag.
May wax nga laaj tampon. Dinaa leen duma bëccëgu ndara kaam.
Dal leen, dal leen.
Dinaa la duma bëccëgu ndara kaam.
Dal leen, dal leen.
Waxal li la saf rek.
Léegi nag xam nga lan la.
Waxal li la saf rek.
Man moom en tant que sunu jotaay ñu surtout sunu jotaay ñu yeboon ñu fii, képp ki nga xamante ne pare nga pour def campagne, incha Allah rabbi dinañ la couvrir, que ce soit muy campagne, que ce soit lépp looy mën di préparer ba ci élection yi yépp la ñuy couverture, maanaam topp, comprendre ngeen. Bu ko defee dara du leen ci ump ci kàttanu sunu borom, dara du ump tamit aussi waa diaspora bi ñu nekk ci àdduna bi.
May leen ko 5 minutes, may ma 2 minutes sax. Léegi may leen ko 5 minutes, may ma 2 minutes, ndax man dama am programme.
Am lu bari, jaamu Yàlla féete ko yóbbul woori. Joobal tuuti am lu bari, Yàlla woote ñu màggal weer wi. Naa ci def sama dooleeg sama kàttan, woor weer wi jox ko àqam yaa xabi.
Xool naa ba xam ne moom sa liggéey des na lu baree bari, ndax fii nga ma indi bëgguma fi woon a ñëw.
Waaw, mais tamit aussi maman, man dañoo bëgg lu leer, parce que aussi il faut ñu déglu ñaari version yëpp, ñu xam ba xam lan la ñuy bind, parce que ñun waruñu bind loo xam
Waaye bindal, bindal fii, bindal Babacar Diop, maire de la ville de Thiès, convoqué na Serigne Ngagne mu bañ. Bind ko.
Waaw, mais loolu dañ koy bind, loolu garaaw, mais il faut ñu waxtaan ci ñu xam.
Yow la ngay def fii?
Ah papa, ñu ngi jaar, ça va, yaa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Wëree wa dem na këng.
Damaa bëgg nga tontu ma, damaa bëgg nga tontu ma ci li ma la laaj.
Boo nee tekk di nga xam li ma fi indi. Damaa woor, damaa sonn, dégg nga? Xeex na ma ak yow fu ne, méthode bu ne jël naa ko. Nga lànk di ma jaay ni daal linkóor nga. Gis nga kii journaliste la, maa ko gàddu indi ko ci biir kër gii.
Est-ce que yow yaa ma gën a xam kii? Yow dama lay laaj, est-ce que yow yaa ma gën a xam kii? Yaa ma gën a xam liggéeyam? Est-ce que yaa ma gën a xam fan lay liggéeyee? Ko ëppti mbokk mënoo ko jëw. Xolal, olof nee na ko sa yàpp bopp réer nga fëgg sa kaan.
Waaw, booba nag nga war a fëgg sa kaan. Booba kaan gii nga yor fëgg ko, ndax boo tëddee nelaw neganaayoo sa ndeyjoor bii, wallaay boo xalaatee xam ne ni woo ci benn dëgg. Dégg nga baax li ma la wax? Kii li ma bëgg mooy li nga nekke mu wili pande ko ci dëkk bi, ñu mel ne ku yor kër daal di la cappi-cappee ba dëkk bépp xam li nga nekkee. Loolu laa soxla, soxlawuma leneen. Man jarumaa jaay kanam gu ndaw, jarumaa jaay lenn.
Daal da nga jug pour yàq ma.
Mooy yow ba nga yàq ko day tey. Yaa yàq sa bopp Yaa yàq sa bopp.
Mënoo ma yàq. Lu tax ngeen ñëw fii kon? Lu tax ngeen ñëw fii? Yow bu fekkee da ngaa dof, kii doful.
Mu leer. Na leer rek.
Papa, bon, loolu laa bëgg a leeral quoi. Parce que moom woo na ma, expliquer ma li nga xamante ne moom mooy problème bi tax ma ñëw fii. Mais nag man boo dee xool sax, man maa nekk pour ñu ñëw pour ma am lu ma leer, parce que tamit aussi ñun nekk nañu site boo xamante ni ah suñu jotaay ñun du ñu bind lu ñu leerul, du ñu wax lu ñu wóorut. Parce que ñun noonu la ñuy doxee.
Dëgg la.
Moom bi ma waxee version, ma ne ko nag il faut ñu dem ñu toog ak Serigne Ngagne. Moom it mu expliquer version, ñu xool ba xam lan lañ ci war a bind ak lu ñu ci war a bind.
Est-ce que mën nga ñoo may ñu àggale? Parce que bi ngay wax ñu ngi lay déglu.
Ah oui, c'est ça.
Booy leen donc laa lay conseillé. Dama naan la merci beaucoup ni la félicitation.
Dëgg la.
Parce que yaa ngi doxal sa rôle ñi nga xamante ni noonu la wala doxee.
Dëgg la.
Te fii nga nekk di fi liggéey mooy site suñu jotaay bii. Réew maa ngi leen di déglu, di leen bàyyi xel.
Dëgg la, dëgg la.
Information ku bëgg lu leer, lu wóor, yéen lay déglu. Kon bu dara yàq seen liggéey, yaa ngi ci yoon.
Dëgg la.
Kii li muy wax dara amu ci.
Ah.
Ndax moom, drapeau bi nga xamante nii moom la fi sama baay bàyyi, mi ngi confisqué drapeau bi. Téye di laaj tampon bi.
Waaw.
Te drapeau bi dinaa ko nangu te du jot ci tampon bi. Ba ca des mooy li leen di bëgg a rey mooy kër gi. Kër gi moo leen di bëgg a rey.
Waaw.
Te kër gi su ma ko bàyyi woon ak ñoom, seen jëkkër yi ñu am nax nañ leen ba jël suñu kayitu kër.
Kayitu kër gi Moom la jël tay la ko. Déggoo ma de, damaa bëgg fi may waxee nga dégg ma.
Maa ngi lay déglu, maa ngi lay
Kayitu kër gi nga xamante ni sama papa ko moom, ñun ñu nekk ay xale ñu jox ko kayitu kër gi. Moom la jël tay la ko ñëw sëy si fii.
Ñoom demoon bañ ne kayitu kër gi dama cee bëgg a def sama tur, lu ma koy doyee?
Dëgg la, da cee bëgg a def turam, waaye du ko ci def tey, du ko ci def ëllëg, ndax maag Bella taxaw nañu, takku nañu ba mel ne sayu naanaa, bañuñu ci dara.
Bella kan la moom?
Sama rakk la.
Ok, sa rakk.
Sama rakk la.
Xam nga lu ma bëgg nga xam. Dañoo woor ta wax daa métti.
Dëgg la.
Lii mu lay wax du dëgg. Amuloo droit génne benn information falaayam.
Wuy ma.
C'est vrai, non.
Dëgg gi pire te pire te wóor mooy que ne tampon bi nga xamante ne cachet bi sama papa daan cachet, moom la jël confisqué ko, téye ko. Te xam nga ni chef de quartier day yeewoo ca koñ ba.
Dëgg la.
Xam nga ni fii du koñ ba, fii du koñ ba. Waaw kay, looloo tax nag ma jël drapeau ba téye ko, na génne tampon bi, génne kayitu kër gi, jàmm ni ñooy.
Xam nga lu mu comprendre? Am naa fa représentant. Wax ji nag faranku laayu na. Am naa fa représentant, faala nga fa wax.
Amul représentant de, ab fenkat bu mag la fa teg. Fayul luyaas, joxewul dara.
Dëgg la.
Dégg nga? Waaw kay, laa mel ni lekk morom ma te ñorul. Maa ngi nii ni doon toog.
Booy di yaa géré site bi.
Ok, waaw, maa géré site bi, waaw.
Science élevée jeex na.
Mooy yow si yaa yey.
Jeex na.
Ndax man li ma bëgg mu dugg dugg na.
Donc il faut il faut que
Mën ngaa dem part dem leen, dem demal demal
Enregistré.
Waaw, non, dinaa enregistré.
Non, non, enregistré yow.
Bañ a enregistré.
Non, mais du ma dugalagul.
Non, dana enregistré.
Mais dugalaguma.
Da ngay dugal force.
Non, bul non, bul enregistré, bul dugal.
Day dugal.
May ma yow.
Day dugal.
May ma.
Day dugal.
Yow booy, bul enregistré, bul dugal.
Ok.
Bul dugal benn information bu jaar yoon.
Jógal ñu dem yow, man maa la fi jógal.
Dama ko, non, mais il faut que maman mu leeraat nag, parce que lii leerul.
Lii leer na di.
Non, parce que da ngeen nekk fi, non, mais
jox ko maa jot, jox ko leen mu wax delloo ma wax delloo.
Yow jugal, yow jugal.
Il faut que mu leer quoi.
Ah, jug leen, jug leen, jug leen.
Ok père, merci beaucoup.
Waaw, merci beaucoup.
Na dugg.
Mais xamal li war a dugg ak li war a dugg.
Laay lépp.
Li ma la wax looloo li leer.
Lépp.
Yow may ñu mbébé.
Yow boo de, waaye tey jii de doo baax le, tey doo baax le de, bu soobee Yàlla.
Comme dugg nga fu ne. Indi nga fi imam baaxum jàllul, jëli nga, taf nga ma ay affiche, sànni nga ay flyers, yóbbu nga ma ci émission yi, dara jàllul. Léegi nag waa site bee la dese, di nga dox ba dee, li nga bëgg doo ko am. Ngay war a mooy fa ngay mujj mooy sa jëkkër fasala mbaay.
Woor weer wi jox ko àqam. Yaa xabibi, yaa Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñooy. Yow weeru ngëneel gi yegg si waat na, góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na, loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor de benn weer, Ramadan mubarakay.